Yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen dalal jàmm fii ci Jant bi TV, ci site bi nga xam ne mën ngeen cee aimer ak di ci def ay commentaires. Mbokk yi, tey dañoo ñëw ci émission bi nga xam ne moo di conseil santé, ñëw tey tànn benn fruit bu am solo boo xam ne ñun sax fii ci biir Sénégal miin nañ ko lool, ndax yaatu na tamit ci àddina bi ñu koy jëfandikoo. Ñu koy wax la pastèque wala le melon d'eau, muy xaal. Xaal nag moom lu am solo, xaal moom am solo gi mu am solo sax dafa ëpp moom, ndax xaal li ci ëpp ci moom ndox la. Boo doon jël 100, boo jël da nga naan 90 ya ndox la, waaye ndox mu am solo nag. Xaal nag moom am na lu bari ci li nga xam ne nag moo di ay vitamine C, ay vitamine B6. Dañuy ñëw ci njariñu xaal. Xaal, njariñ li surtout ci wàllu jigéen yi nga xam ne par exemple dañoo am yaram, bëgg am minceur, mën a bëgg a jeex tuuti, bëgg a jeex. Dañuy utiliser lu bari xaal di ko lekk, ndax xaal dafa am ay fibre te dafa hydratant, dafa am ndox mu bari. Te ndox moomu, surtout bu fekkee dañoo nekk ci jamonoy tàngaay wala tàngoor, dañ koy mën a di jëfandikoo moom xaal, te dana tax nit ki nga xam ne nag dafay sonn wala muy am jafe-jafe di am put bu wow wala biir bi am nu muy mel nu muy def, bu fekkee mu ngi koy jëfandikoo rek moom xaal, da koy dimbali bu baax a baax a baax, ndax dafa am ndox mu bari ci période tàngaay. Ñu wax itam ni xaal bariwul ci li mu am ci ay calories, waaye nag am na fibre, am na fibre bu baax a baax. Fibre nag boo ko déggee nag baax na, ndax boo ko lekkee mun na téye sa biir bi. Moom nag xaal, bu fekkee dañ ne heure añ bi daa xaw a sori, boo jëfandikoo xaal mën na laa téye ba heure añ, ndax dafay diisal biir bi tuuti, ndax dafa am fibre bu baax a baax. Xaal nag moom itam day renforcer ay muscles ci ñi nga xam ne par exemple dañuy bëgg di def ay entraînement wala def sport. Ñoom baax na lool ci ñoom ci buñ koy jëfandikoo, ndax day renforcer cër yi, muscles yi, ndax dafa riche en potassium. Potassium bi tax na ba mu baax lool ci li nga xam ne moo di muscles yi pour ñi nga xam ne dañuy def sport wala ñuy tàggat yaram. Xaal, lu ñuy wax la pastèque wala le melon rouge, le melon d'eau, lutte contre la peau sèche. Li tax ñu ne lutte contre la peau sèche, parce que dafa am potassium. Am na tamit li nga xam ne moo di vitamine C, te loolu boo ko déggee moo di mën na dimbali nit ki ba du gaaw a màggat, rawatina ci deram. Ki nga xam ne yaramam dafa mel ni der bi dafa mel ni lu bëgg a wow wala dafa leerut, buy jëfandikoo xaal lu bari day leeral yaram wi. Waaw, moom xaal. Ba noppi itam xaal day xeex ci li jëm ci wàllu stress. Bari na ñoo xam ne dañuy dund stress wala gaaw a sonn, di jëfandikoo xaal day tax nga yeewu, day tax nga firi. Moom xaal da koy def ndax dafa am vitamine bu baax bu ñuy naan vitamine B6. Baax na kon ci stress ak lii di ay coono. Ñu wax itam ci antioxydant bi nga xam ne am na ko moom mii nga xam ne moo di xaal. Xaal vitamine bii nga xam ne nag moo di vitamine C, ay antioxydant yi nga xam ne nag day tax yenn xeetu feebar yi comme ay radicaux libres yi nga xam ne nag ñoom mën nañu sonal doomu aadama, li ci mel ni cancer, da koy prévenir, ndax boo koy jëfandikoo bu baax a baax a baax, di ko jëfandikoo lu bari, da lay dimbali moom xaal. Xaal itam baax na trop ci ciiñ. Ciiñ mooy gencive, mooy li nga xam ne nag mu wër bëñ yi te mu xonk, léegi-léegi mu ñuul ci ñenn ñi nag. Baax na ci bëñ, ndax bëñ bi nga xam ne par exemple day nàcc nàcc yu bari, surtout ñi nga xam ne saa bu ñu brossoo ñu seetlu ni day nàcc rek, di jëfandikoo xaal, comme am na vitamine C, baax na lool, dana tax bëñ yi nàcc yooyu dana arrêté. Ñu wax itam ci xaal ba léegi ni am na vitamine A. Bu ñu ne vitamine A nag mooy kon baax na ci ay bët. Kon koo xam ni di jëfandikoo xaal, xamal ni am na vitamine A, baax na ci ay bët.
ci gis. Waaw, moom xaal ba léegi itam baax na ci arthrose, ndax day dimbali doomu aadama ci feebaru yax. Bu fekkee yaa ngi koy utiliser lu bari, yaa ngi koy jëfandikoo lu bari moom xaal, ndax dafa am daanaka 90% ci ndox. Waaw, kon 100 boo jël 90 yi ndox la moom xaal. Kon xaal baax na trop. Ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci weeru koor di jëfandikoo xaal, di ko def jus wala ñu koy lekk noonu gannaaw buñ ko xaree, am na solo trop ci ñoom. Kon dama ne woon xaaral ñu waxtaanee tey xaal. Incha Allah ba beneen, jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.